Muy weeru koor, di ñaani sunu boroom tabaraka wa taala mu nangul ñu ci lépp lu ñu ci jëfe, lépp loo xam ne rëcc rëcc la wala njuumte la, sunu boroom jégal ñu ko. Ni ko Sëriñ Asan waxee léegi rek, tey mooy jataay bi nga xam ne mooy fas yéene jiitu ci 30 jataay yi nga xam ne moom la ñu nam ma amal ci biir weeru koor wi ca daairatu Muqaddamatul Xidma bi saytu jumaa ji ak li ci aju, di taxawu jataay yu am solo yooyu. Waxtaan wi, incha allahu, danañ ci ànd ak Sëriñ Muhammadul Mamun Cheikhu, dëkk Daaru Salaam, doon it koo xam ne kenn ci doomi dëkk bi la. Ñu jaarale ko fi nga xam ne fi la ñu baaxoo jaarale doomi soxna, jàngal ko Alquranul Karim, mu jàng ko ci baayam bu ndaw di Sëriñ Mamor Mbakke nekk ci Daaru Salaam. Bi mu ko jàngee ba wattu ko, ci la soobu ci njàngum diine ni ñu ko baaxoo def ci gox bi, jàng ko ci way juram Sëriñ Alxaaji Mbakke Cheikhu nekk ci Daaru Salaam. Ba mu ca noppee yëmu ci, waaye dafa gën a yokk aliwaam, dem ci Al Azhar bi nga xam ne moo nekk fii ci Ndaam, yeggale fa am njàngam ba fi la amee shahada bi ñuy wax baccalauréat. Bi mu jeexalee enseignement secondaire, Yàlla dogal mu am bourse dem ci Arabie Saoudite, ci université bi nga xam ne moo nekk ci Almadinatul Munawwara. Foofu la dem dugg ci fac bi nga xam ne moom la ñuy wax kulliyatu sharia al islamiya, ngir gën a xóotal am njàngam ci wàllug lislaam. Bi mu ñibbisee it, dafa wéy ci waar woowu, ci jàng ak ci jàngale, di jàngale ci gouvernement bi, di jàngale tamit fii nga xam ne moo di Al Azhar, école Serigne Mourtada bi nekk ci Ndaam, di yëngatu tamit ci wàllu ay waxtaan, di bind, di tamit taxawu ci jàkka, di imam la ci jàkka ji nekk ci Darul Mannaan. Nan lañ koy defee, lan moo koy yàq, lan mooy tax mu gën a baax? Loolu moom la Serigne Mamoun war a ànd ak ñun. Bu ko defee ñu teewlu ko te ànd kooku dal, may ko ak xerawlu ba li muy ruusal ci ay njariñ ñu mën koo taataan, ba bu ñu fi jógee mën cee jariñ. Kon sëriñ bi, tafaddal mashkura.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabati ajmain. Ñoo ngi nuyu di ziyaar mbooleem kilifa yi nga xam ni ñoo teewe jataay bii ci barab bu tedd bii, di ziyaar di nuyu sunu kilifa di Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, di ko ñaanal, te it ñuy rafetlu bu baax ak di kañ liggéey bu rafet bi nga xam ni moom la daairatu Muqaddamatul Xidma di taxawe ak kilifa yi nga xam ni yépp ñoo ko jiite di ko taxaw, Sëriñ Afiyatu, ku mel ni Sëriñ Moodu Maamun Buso. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax, tey ñaan sunu boroom nangu lépp. Wàll gi nga xam ne nag tey dañoo naroon a bokk nafar ko mooy attey koor, atte yoo xam ni day jëm ci koor, koor ak atte yi ci jëm. Koor nag wala woor ci làkk arab, liñ ciy jublu mooy jàpp. Jàpp, soo bàyyee dara rek dañ naan woor na. Moo tax soxna Maryama ba mu waxee: "Inni nadartu lirrahmani sawma fala nukallima al yawma insiya", man kat dama nisira woor. Moom lam jublu woon ca woor ga mooy bañ a wax. Kon day mel nii soo jàppoo ci dara rek.
Jàpp say cër wala benn cër bu mu ci mën a doon ci dara, dañ koy tudde koor. Waaye ci sharia al islamiya nag, koor mooy jàpp ci lépp loo xam ni day dog koor, te jàpp googee nga jublu ca am ca yéene ju rafet, Yàlla rekk tax nga koy def, li tàmbalee ci fenkuk bis bi, ci fenkuk fajar si ba kere jant bi di so. Waaw, jàpp ci mboolem luy yàq koor. Jàpp googu nag, li gën a siiw mooy da ngay jàpp ci lekk ak naan, waaye day mel ni cër yépp a ko war a def, ndax Sëriñ Tuubaa danaan: as-sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Moom daa jàpp ni woor cër yépp a koy def. Kon jàpp googu la ñuy tudde woor ci shariatul islamiya. Atte yi nga xam ni moom lañ bëgg a waxtaane nag ci koor, dañuy ci jiital dénkaane boo xam ni sëriñ bi dañu ko dénkoon. Sëriñ bi daa dénkoon ni ni ngeen fonk sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dénkuñu sunna ak xadiis yonent bi, ndax yiw yépp ci la nekk. Is jumia al xayru fi littibaa. Daal di dellu dénkuñu it mazhabu Malik, mazhabu Malik, aleykum bil malikiya, dénk naa leen mazhabu Malik. Su ko defee ñaari dénkaan yooyu ca lu ñuy demee, fexe di jéem atte yi ñu koy dëppaleeg sunna soosu nga xam ne moom la ñu dénk, di ko dëppaleeg wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko balluloo nag ci mazhabu Malik. Saa yu demee ba ñaar yooyu nag luy nuru ak juunoo am ca, ñi wax lee ñee wax lee, day mel ni sëriñ bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la gënoon a fonk, moom la gënoon a jiital. Kon la wuuteeg mazhabu Malik tam sax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daa waxe, noonu la ko daa defee, loola la ñuy jiital ngir dàkk bëgguk sëriñ bi. Waaw, te it mazhab bi day lu ñuy askanale ci Malik rek, waaye nag du lépp Malik a ko wax, waaye da cee bari ay donga yoo xam ne dañoo jàng ci moom, jànge ci ñu jàng ci moom, am ca seeni gisin. Gisin yooyu nag léeg-léeg mën naa wuuteeg li siiw ak la ñu xam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du te ñu tënk bu baax ci mazhab bi, waaye nag saa yoo lu mel ne noo amee, la ñuy jiital nag mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Sëriñ Tuubaa moom la gënoon a fonk nag. Li ñuy jiital nag waxtaan wi, ngëneelu koor. Ngëneelu koor bari na ay tegtal yu koy tale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, sunu borom day nee na, lépp lu jaam bi def moo ko moom, bam des koor. Koor moom man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Te it koor pakk la, day dox diggante nit ñee, nit ki ak safaan ba. Pakk la, assiyaamu junna. Daa di cay teg ni giñ naa ci Yàlla, moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni gémmiñuk aji woor day moom la Yàlla gën a fonk, moo gën a teey ca Yàlla, moo gën a neex ca sunu boroom ci gët googu ñuy tudde misk. Daan ni kiy woor day dana bég ñaari yoon, dana bég suy dog, waaye dana bégit su dajeeg sunu boroom ba mu koy fay. Loolu lépp day tegtale ngëneel lu koor am. Mu delluwaat wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu Muslim solo ni nit ki lépp lu mu def rek ci lu baax, ci mbaaxuk sunu borom da koy ful. Waaw, benn bu baax bu nekk mu ful ko 10 yoon. Léeg-léeg sax baax ga dana egg ci mu ful ko ba mu mat 700 yoon. Waaye koor nag lim koy ful kenn mënu koo xam. Ni illa sawma fa innahu lii wa ana ajzi bihi, man Yàlla rek maa xam ak payam nu mu toll moom koor. Moo ni moom day moo moom jaamu Yàlla yépp, moo moom julli, moo moom saraxe, moo moom natt asaka. Waaye lu tax mu jël koor Jagoo ko ci ni asiyaam asawmu lii. Waaw, ndax koor day mel ni sellal ci la gën a yomb. Koo gis muy julli di sëgg ka sigg, da ngay xam ni day julli, ma ngay rukkoo, ma ngay jàng. Soo koy gis rek di ko xam. Koo gis muy saraxe, da nga koy gis muy joxe, nga xam ni kee day saraxe. Waaw, waaye ki nga xam ne da nga koo gis mu woor, ndax ki nga gis muy waaxuy dem rek mën ngaa dogu ci ne woor na wala wóorut, li fekk waxu la ko ñaare doo ko xam. Kon day mel ni mbir la moo xam ni sellal ko daa gën a yomb, ndax nit ki mën na koo def yendoog yow te doo ko xam. Am na buntu ca àjjana, yonent bee ko wax, bu tudd ar-Rayyaan. Sunu borom da koo fàggul way woor yi, ku woor rek a fay jaar. Nee na sunu borom da koy tijji ëllëg di ayu way woor yi, naa leen jàll leen. Suñu jàllee ba jeex, mu daal di koy tëj. Te yonent bi nee na buntu boobu day ku fa dugg dootoo mar mukk ba faw. Koor bokk na ci ngëneelam, moom daa bokk ci ñi Yàlla jagleel am ramm. Koor day ramm, alquran di ramm, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Nee na koor day ñëw yowmal xiyaam ci kanam sunu boroom, daan ni ko: yow sunu boroom, tin ma ci jaam bii, ci sama mbooloo day la bokkoon, maa ko daa tee lekk, maa ko daa tee naan, maa ko daa tee bànneexu ci bëccëg bi, ngal la waay tin ma ci. Nee na su ko defee sunu borom tin ko ci. Yooyu yëpp ay xadis la yu wér yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, di ci fedd li ak di ci feeñal ngëneel loo xam ne jëmmi woor am na ko. Moo xam wooruk farata la wala wooruk sunna la, wooruk tatawwu la, wooruk coobarew gum ci mën a doon rek, woor moom daa am ay ngëneel. Daa am ku mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy wax Abu Umaama. Nee na damaa egsi ci moom ni ko: dama bëgg nga digal ma jëf ju may dugal àjjana. Jëf yi daal dama bëgg nga tànnal ma ci joo xam ne daal su ma ci jaaree rek sama yoon ci egg ca àjjana ju gën a kawe dana yomb lool. Mu ne ko: wooral, deel woor. Moom amutum kem, moom woor amutum kem. Nee na ma toogaat ba jëmmi jamono ma dellusiwaat ba jàpp ni war na koo faay. Ma laajaat ko laaj boobee, nee na mu waxaat ma ni ma deel woor. Kon koor daa am wàccuwaay lool ci jëfi diina ji. Yonent bi ni ñett ñii day seenu ñaan sunu borom du ko gàntu. Bokk na ca njiit lu maandu, bokk na ca ki woor ba kera muy dog, ki woor ba kera muy dog. Moo tax ñaanu ku woor di am solo lool, rawatina nag woor ñaan ca waxtu wa ñuy doge, ak ñaanu koo xam ne dañ koo tooñ bam ñàkk pexe, mënatuta jàmbat mbiram kenn ku dut Yàlla. Kon yooyu yépp day tegtale ngëneel loo xam ni jëmmi woor am na ko. Jëmmi woor ci boppam moo am ngëneel yooyu yépp. Tey dañ ciy tudd yooyu rek, waaye ngëneel yi ci sunu boroom dëxëñ moom rek moo xam nu mu toll, moom rek moo ko mën a xayma. Suñ ci jógee nag ñu xool ngëneelul weeru koor nag moom, ngëneelul weeru koor. Weeru koor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon day far ay bàkkaar yu ndaw. Diggante ñaari koor yu nekk day far la fa dox ca diggante ba ci ay bàkkaar yu ndaw, ay rëcc-rëcc. Diggante kooruk daaw ak ren, li nga fi defoon ci ay bàkkaar ci rëcc-rëcc, muy bàkkaar yu ndaw, koor gii su egsiwaatee nga fas ko, da koy far yooyu yépp. Alsalawatu alxamsa wal jumaatu ila aljumaatu wa ramadaanu ila ramadan mukaffiratun ma baynahunna ida jtuniba alkabair. Waaw, dañuy far li na seen diggante ci rëcc-rëcc soo moytandikoo bàkkaar yu mag yi. Bàkkaar yu mag yi nag moom tuuba koy far, waaye rëcc-rëcc yi moom sax woor koor gi dana la ko faral. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax naa man de yéem na ma koo xam ni daa fekk ay waajuram wala kenn ci ay waajuram fekk na ko jamono te dugalu ko àjjana. Waaw, liggéeyalu leen lu ko dugal àjjana. Keneen it yéem na ko, mooy ki nga xam ni dañ koo tudd moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi wetam te ñaanalu ko. Nee na keneen ki ma gën a yéem it mooy ki nga xam ni weeru koor da ko fay fekk ba génn te Yàlla jéggalu koy bàkkaaram, mu sàggan ba koor ga jëlew ca ñu jéggal koy bàkkaaram yépp.
Nee na ñooñu day toskare ñeel na leen. Weeru koor bokk na ci liy tegtalay ngëneelam, saa yu dugg see rek asamaan dañuy ubbi ay buntam. Nee na sawara, moom yonent bi mooy wax ni sawara it dañuy tëj ay buntam. Nee na seytaane ñu wutal ko ak ceen gu gudd jéng ko ci. Kon yooyu day tegtale ni mawsimul xayraat la, jamono la joo xam ni nit ki mën na cee màng ay yiw yu baree baree bare, ndax lu ñu la tijjal ab buntam, sa yaakaar war na caa rëy ba nga waaxu yokk sab jéego wuti ko. Lañ la tëjal ab buntamit mooy gën nga koo sori. Seytaane mi nga xam ni fu mu toll mi ngi dàqanteeg yow di la gàllankoor, ñu tënkal la ko jatan ko, ngay daw weeru lëmm woo xam ne yaa ngi daw te moom fa mu toog mënu faa jóge. Wax dëgg Yàlla, soo góorgóorloo da nga ko war a rawee lu bari, da nga ko war a rawee loo xam ne suñ ko tinkee day soo yaafu sut du la dabaat. Képp ku woor weeru koor ngir gëm Yàlla, dana sa bàkkaar yi jiitu woon lépp. Loolu it day tegtale jëmmi koor, ngëneel yi nga xam ne moo ci nekk. Ci la Yàlla def laylatul qadri. Mel ni ci waxtaan yi sax am na waxtaan ci ngëneelu 10 fan yu mujj yi, xaj na dana ci ñëw. Biir weeru koor wi soo ci umra day yor xaymay ku aj, dañ koy def yoolub ku aj. Loolu it day tegtale ni jëmmi weer wi wor ma joo xam ne am na ko ak tedd nga jum tedd. Guddi gu jot ci weeru koor, guddi gu jot rek sunu borom dana sëq ab sëq boo xam ne da leen di goreel ci sawara. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, ab sëq boo xam ne da leen di goreel ci sawara ci guddi weeri koor yi, guddi gu jot. Yal nañu sunu borom boole ca ñooñee. Weer wi tedd gum teddoon taxoon na gaañu baax ñi saa yu ñëwee dañ koy xam ci ñoom. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam weeru koor su masaa jot day tabe lool, lu ñu ko laaj rek da koy daal di joxe ngir weer wi, ngir woru may weer gi ak fonk gum ko fonkoon. Sëriñ Tuuba daana ko ci roy bu baax a baax, moom it weeru koor saa yu masaa jot da ngay gis ni lépp looy dagaan ci moom ak di ko sàkku day gën a yomb, daawut jafeel dara. Waaye nag jamono yooyu moom da cay gën a ràññeeku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Aïcha nee na saa yu koor masaa ñëw day gën a fagaruwaat, gën a góorgóorlu ak lim ni ak baaxam toll ak fi mu egg. Waaye su weeru koor ñëwee rek ñëpp dañuy xam ne nag weeru koor nag dugg si na, day soppi bu baax a baax a baax ci ay jaamu yàllam, da koy yokk lool. Kon yooyu yëpp day tegtale koor ak rëy goo xam ni rëy na ko ak njariñ loo xam ni bari la na ko. Koor nag sunu boroom moo ko yoonal, moo ko digle. Digle gi nag am na ay jaar-jaar. Muaz ibnu Jabal ab saxaabi la woon bu mag. Nee na koor day ni mu tàmbalee woon mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daa woor 3 fan rek, weer wu dee mu woor ca 3 fan, noonu la daa def. Booba koor gii ñu baaxoo def amagut. Nee na ba mu yàgg ñu digal ko muy woor yow mu Ashura, mais tam xarit, mu di ko woor 10 fan ci tam xarit muy Ashura. Mu di ko woor ba mu yàgg ñu digal ko nag muy woor weeru koor, waaye woor ga nag nekkul woon farata ci ñépp. Muaz moo ko wax, nee na su la neexee woor, su la neexee bàyyi la woon. Nga xam ne su fekkee da nga bëgg a woor da ngay woor, soo dee mag nag te bëggoo woor, nga xam ne mesure nga war ngaa mën a woor te wóoroo, da ngay lele, da ngay itaam. Wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taami masakin. Ñi mën a woor daal te wóoruñ nañ lele. Noonu la koor baaxoo woon. Ay boobu ginnaaw bi lañ ko nasax. Bañ jógee ca loolee nag, koor googee it daa nekkoon koor goo xam ne su guddi jotee mën ngaa dog, waaye soo nelawee rek mooy jàpp nga, soo yewwaatee dootoo sañ a lekk. Soo nelawee rek mooy jàpp nga, soo yewwaatee dootoo sañ a lekk. Nee nañu am jamono yooyu sax am na benn waay bu ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis ko mu sonn lool. Mu ne ko waaye yow tey lu la dal ni nga sonne ci sa koor gi moom doy na waar di. Mu ne ko man dey démb dama yendoob liggéey, sonn ca lool. Bi ngoon jotee nag ma ne naa dallu tuuti doog a dog. Ba ma dalloo rek far nelaw, te soo nelawee soo yeewwaatee dootoo sañ a lekk.
Moom it mu daal di ko jàll, koor ga mujj metti ci moom lool. Ginnaaw ba nag la loolee dañ. Alxuraan ni fa kulu wasrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxaytu al aswad min al fajr. Mën ngeen di lekk ci guddi gi, di ànd ak seeni soxna ba kera fajar di jot. Su ko defee nag ngeen doog a jàpp. Fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Saa yu woor koor gi dikkee kat te nga fekk ko nag, na nga ko woor. Léegi mu mujj nag nekk farata ci ñépp, képp ku ko man farata da yow ci nga woor ko. Kon koor histoire am noonu la jaare ba mujj mu demee nii nga xam ni noonu lañ ko baaxoo defee. Muy genn gii nga xam ne nag moom la ci Yàlla farataal. Genn koor rek la moo la Yàlla farataal, mooy weeru koor, wala koor goo xam ne xëñ na nit ki da koo nisir, te loolu danañ ko jàng ci buntu nisir. Dafa am benn kaw kaw bu mas a ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bopp baa nga fagg lool. Mu ne ko: man de damaa bëgg a wax, damaa bëgg nga wax ma li Yàlla farataal ci man ci koor. Mu ne ko: li Yàlla farataal ci yow ci koor day mooy weeru koor. Lu ko génn rek da ngaa coobarewu, waaye wenn weer wi mooy ci farata. Wenn weer wi mooy wi nga xam ni moom la sunu boroom farataal ci doomu aadama yi, képp ku mu fi fekk te sa kàttan mate ko nga war ko woor. Su ko defee loolu luñ doon jiital la ci jëmmi koor ak ngëneelam ak ngëneelul weeru koor wi, ak it jaar-jaar yi nga xam ni yoonal gi sharia yoonal koor jaar na ko fi, ak it ni koor genn gi rek moo ciy farata, wala goo xam ne da cee soqi ko, te mooy koo xam ne daa am bor wala koo xam ne daa nisir. Masala mi ñuy jiital mooy masalam yéene ci koor. Yéene ci koor, yéene farata la ci koor, ponk la. Sëriñ Tuubaa dana koy wax, ponk la boo xam ne mënu cee ñàkk, su ci amut koor gi du baax. Yéeney weeru koor nag dees koy fanaanoo, ci guddi gi nga koy yéene balaa bët a set, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni: man lam yujammi siyaama qabla alfajri fala siyaama lahu. Képp ku yéene wut woor ci guddi gi, yow doo am koor, sa koor wérut. Koor dees ko yéene ci guddi gi. Su weer wi feeñee ca guddi moom nga yéene koor. Lu dul koo xam ni feeñuk weer wi ba mu koy xam booba fajar weesu na. Su fekkee fajar weesu na mu doog a xam ni weer wi ndekete feeñoon na biig, su boobaa nag da ngay dabaatal yéene ji rek ca jamono joojee te jàpp li des ca bis ba, jàpp li des ca bis ba. Su dee ci sunu madhab nag, jenn yéene ji rek doy na, jenn yéene ji rek ci njalbeenu koor gi doy na weer wépp. Ndax koor ci sunu mazhab dañ koo jàppee muy genn jaamu Yàlla, comme julli ni mu nekk ak jaamu Yàlla, nga xam ni da ngay yéene julli, azaka, natt azaka nekk jaamu Yàlla, da ngay yéene natt azaka. Woor weeru koor it genn jaamu Yàlla la goo xam ni soo ko yéenee ci tàmbali bi rek mu doy, soo ko yéenee ci tàmbali bi rek day doy. Waaye nag soo demee ba am lu la gàllankoor, ni ki jigéen joo xam ni daa gis baax dog kooram, wala ku doon tukki dog kooram, soo ko dogee sooy fasaat da nga war a yéene waat nag, donte ci genn koor gi la. Kon genn yéene dana doy, waaye nag su fekkee ak dog koor gi dox na ca diggante ba, su boobaa da ngay yéenewaat yeneen yéene ju bees. Kon nag wuute na ak yeneen mazhab yi nga xam dañoo jàpp ni guddi gu jot da ngaa war a yéene. Su dee ci ñun moom du jar muy guddi gu jot nga yéene, waaye benn yéene bi rek dana mën a matale koor gi lépp, ndax genn jaamu Yàlla la rek. Su dee koor goo xam ne nag kooru ngàtt nga la, mooy koor goo xam ne du kooru farata, ndax moom dees koy yéeneel ci guddi wala mënees na koo yéeneel ci bëccëg gi? Su dee ci madhabu Malik day moom koor yépp guddi lañ koy yéeneel. Munoo xëy bët set lekkoo dara daan ne woor naa, déedéet. Waaye nag day mel ni loolu xaw naa wuuteeg li nga xam ni moom moo sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni soxna Aïcha ni yonent bi daa mas a xëy daan ni ko: ndax yor nga foofu dara luñ mën a jëfandikoo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon woor naa. Loola day mel ni ba mu koy wax booba fajar weesu na. Su fekkee loola sax na, kon wooru ngàtt nga moom mënees na koo Yéene ginnaaw bu fajar jotee, ginnaaw bu fajar weesoo, wooru ngàtt nga. Waaye wooru farata moom guddi rek lees koy sañ a yéene. Su dee masala bi ci topp ginnaaw masala bi yéene koor, mooy masala gis weeru koor, gis weer wi. Gis weer wi day su ko kenn rek gisee, mooy weeru baraxlu daa jeex, weeru koor di dugg, su ko kenn gisee rek mu doy sëkk. Su ko kenn ku maandu gisee rek doy na sëkk, mënees na caa sukkandiku ñun ñëpp ñu woor. Ibnu Abbas nee na dafa mas a am benn kaw kaw bu ñëw, mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ni ko: "Man day biig gis naa weer wi, man de gis naa weer wi." Mu ni ko: "Ndax mën ngaa seere ni Yàlla kenn na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it Yàlla ko yónni? Ndax gëm nga Yàlla? Mën ngaa wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah?" Mu ni ko: "Waaw waaw." Mu ni ko, mu daal di wax kenn ko fa toogoon ni ko: "Jógal nga yéene ni nit ñi nañ woor, nel nit ñi suba la ñuy tàmbali koor gi." Kon yonent mi ngi sukkandiku loolu ci waxi kenn ku maandu. Su fekkee nag weeru koor wi daa dem bay jeex, ba nga xam ne weeru koor wi day dugg, su boobaa nag dañuy bëgg ñaar ñu maandu ñoo koy gis. Ñaar ñu maandu ñoom ñooy seere ni gis nañ weer wi, su ko defee ñu mën caa sukkandiku wori kori. Ndax loolu li koy firndeel mooy Rib'i yi nee na dafa am kenn ci saxaaba yi ku ko wax ni ko yonent bi daa mës a xëy benn bis, muy bisu 30 fan ci weer wi, bisu 30 fan ci weeru koor, nee na xëy woor, am ñaari gaay yu ñëw daan ni ko: "Ñun dey ay jullit lañ," daal di seere ni laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, waaye nag dañ laa bëggoon a yëgal ni biig gis nañ weer wi, te loolu bëccëg la. Nee na yonent bi daal di woote ni nañ wax nit ñi ñu dog. Kon loolu Daaraqutni moo ko nettali, daan ni xadis bu wér la. Kon dugguk weer wi, kenn ku maandu mën na koo saxal ñu sukkandiku ca woor. Weeru kor wi it, ñaar ñu maandu suñ ko saxalee ni gis nañ ko, mënees na caa sukkandiku wori. Waaye ndax mënees naa sukkandiku ci xisaab falak yi, mooy li nga xam ne dañuy am xam-xamu falak rek, nga xam ne dañoo xam jaww ji daal ni mu baaxoo, xam weer wi ni muy doxee, xam yoon yi nga xam ni moom lay jaar, ndax ñooñu seeni wax, boroom xam-xam yu mel noonu seeni wax mënees na ci sukkandiku woor wala ñu ñàkk a wori, doonte gisuñu ko? Suñ leen laajee ñu ne: "Ah, weer wi kat mi ngi ci kaw asamaan si, waaye nag bët da ko munta gis, waaye ñun moom am nañ xaral ak xam ni weer waa ngi ci kaw asamaan si." Suñ ñu ko waxee, ndax ñun mën nañ ca sukkandiku woor wala déet? Déedéet. Ñoom suñ ñu xamalee ni weer waa ngi ci kaw asamaan si it, ñun li ñuy sukkandiku woor mooy gis rek, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la waxoon: "Laa tasuumu xatta tarawil hilaal", bu leen woor mukk li fekk ngeen di gis weer wi, "wala tuftiru xatta tarawhu", bu ngeen dogit, bu leen wori li fekk da ngeen a gis weer wi. Kon sunu gis la waxoon, waaye yëg guñ yëg ni mi ngi ci kaw asamaan si taxut ñuy woor wala ñuy wori. Waaye ndax sunu bët yi mën nañ koo gis? Sunu bët yi, bëti kese yi nag, jarut sax ñuy wut ab longoor ak lu ñu koy xoolal ak déedéet, ndax sariya kat du tege loo xam ne mënuñ ko. Suñu doon teg ñu koy xayma ci xaymaan woowu nga xam ne lenn ci nit ñi dong ko man, ñépp mënuñu ko, kon su boobaa day xaw a diis, ndax dañuy teg loo xam ne mënuñu ko. Waaye kon ñu xam ni gisuk weer wi daal ci gis lañ ko teg, gisu bët bi nga xam ni moom lañ baaxoo, bët bi nga xam ni moom lañ baaxoo. Waaye ka am ab xam-xamam, suñu waxee ni weer wi feeñ na it, dañ koy laaj ba xam ñun mën nañ koo gis wala mënuñu koo gis rek. Suñ ko munta gis duñu woor. Waaye woor gi wala wori gi ajuwut ci nekkuk weer wi ci kaw asamaan si, déedéet. Ndax li ñu koy gën a tegtal sax mooy wax gi mu wax ni: "Fa in ghumma alaykum." Yonent bi nee na su ko niir yi muuree, su niir yi muuree weer wi, kon weer waa ngi fi, mi ngi ci kaw asamaan si, waaye niir yee ko muur rek. Suñ ko muuree ba gisuñ ko, duñ woor, duñ wori. Waaye nag suñ demee ba gis ko, ci la ñuy doog a sañ a woor wala ñu wori. Ñoom daal suñu bëggee dimbali, mën nañoo dimbali ci genn wàll, mooy wax ñu ni weer wi daal su ngeen ko bëggee xool, na ngeen ko dàkk heure sàngam, heure sàngam jàpp nañ ni su ngeen ko ci xoolee xaj na ngeen gis ko, wala ñu ne na ngeen ko xool ci wet sàngam, xaj na wet googu su ngeen ko xoolee da ngeen ko gis. Loolu daal suñu ko waxee, ñun mën nañ caa sukkandiku Ngir dimbali kooko. Waaye ñoom duñ sukkandiku ci seeni xam-xam yooyu di woor wala ñuy wori. Am na ñu ko xam nag dañoo jàpp ni loolu mën naa nekk, di sukkandiku ci wax gi yonent bi wax ni faqduru lahu. Waaw, faqduru lahu, na ngeen ko natt. Natt gi mu jubloo wax mooy da ngay wàññi. Su fekkee da ngaa dem ba séntu weer wi gisoo ko, da ngay wàññi bis yi nga woor nu mu toll. Su fekkee 29 la, nga tegaat ci beneen muy fanweer, nga doog a wori. Loolu la jublu ci faqduru lahu, da nga koy wàññi rek, ndax li koy firndeel mooy wax gi mu ko waxaat feneen. Waaw, fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman, na ngeen ko mottali fanweeri fan. Kon loolu leeral na ko feneen, kon mu ne su ci sukkandiku. Kon xisaab falaki de su sukkandiku ci woor wala wori. Woor nag, ndax suñu ko gisee fenn ci àdduna bi rek, àdduna bépp daa war a ànd woor, wala suñu ko gisee ci gox kat, gox boobee dong ngay sañ a woor, gox ba ko gisagut néggandi ko ba kere ñu koy gis? Loolu it masala la mu fi yàgg ci fiq. Am na ñuy jàpp ni fuñ ko gis rek ñépp a war a woor, di sukkandiku ñi suumu li ru'yatihi, woor leen su ngeen ko gisee, woor leen su ngeen ko gisee. Mu ni loolu kat, wax gi muy wax loolu jullit ñépp lay waxal ak fu ñu mën a nekk. Loolu am na ñu ko gis, waaye day mel ni li gën a wér moo di ni gox bu nekk ak seenub gis. Te loolu li koy firndeel mooy xadiis boo xam ni Kuraybu, ku ñuy wax Kuraybu, Ummul Fadl da ko yónni woon, yónni ko ca Muawiya. Booba Muawiya ma nga Shaam, Ibnu Abbas nekk Madina. Kuraybu jóge Madina dem Shaam. Ba mu demee Shaam far fiiroog weer wa di teru, weeru koor di teru, ñu gis ko guddik ajjuma, xëy gaawu daa di um. Mu gis ko moom Kurayb, Muawiya gis ko, moom mi nekkoon xalifatu jullit ñépp jamono yooyu, ñu daal di xëy woor. Kurayb bu dox yónneen ba jëmmi jamono mu ñibbisiwaat Madina. Bi muy ñibbisi nag, tasanteeg weeru kori gi di dugg si. Bi mu egsee, Ibnu Abbas ni ko: "Waaye yéen, ban bis ngeen gisoon weer wi?" Mu ne ko: "Ñun day guddik ajjuma lañ ko gis, bët set di gaawu ñu um." Mu ne ko: "Ñun day ñoo leen ko mujj a gis kon, ndax ñun guddi gaawu lañ ko gis, bët set di dibeer ñu um." Daan ni ko: "Waaye yow Kurayb bu yax, ndax yow gis nga weer yu booba?" Mu ne ko: "Waaw waaw, gis naa ko, Muawiya gis na ko, nit ñépp gis ko." Mu ne ko: "Ah, ñun nag bokk gisuñ ko woon, te it ñun dañuy woor ba kere ñuy koy gisaat wala muy mat fanweer ci ñun rek." Mu ne ko: "Xanaa doo doyloo gisuk Muawiya ak gisuk nit ñépp?" Mu ne ko: "Déedéet, te it lii mooy li nga xam ne moom la ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal, lii mooy li ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal." Ibnu Abbas sukkandiku wut ci gis googee, ndax daa gis ni foofa sori na te bokkuñ ab gox. Mu sukkandiku ci gisuk waa Madina, daal cay sukkandiku wori, waaye sukkandikuwul te lee ñu ko wax, donte xam na ni lu wér la, ndax manatiq yi dafa wuute, gox yi daa wuute. Te loolu li ciy firnde, su doonoon gisinu Ibnu Abbas dong, ñu ne kon gisinu ab saxaabi yu rekk la, waaye dañuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko digal, nii la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal. Kon loolu day wér ni kon gox bu nekk ak seenu gis. Li ma ta bàyyi xel foofu rek mooy gox yi ñuy wax, jubluwuñ ci frontière réew yi nga xam ne moom la tubaab yi rëdd na Sénégal ak Gambie, déedéet. Ba ñuy wax loolu booba xaj na loolu sax mën naa am xewut woon, waaye loolu bàyyiwuñ ko woon xel. Gox bi, ñi nga xam ne ñoo bokk waxtu, ñoo bokk waxtu wu ñuy julli, ñoo bokk waxtu wu ñuy fajar di jot, ñoo bokk waxtu seenu montar, ñoo bokk, ñooñee ñoo bokk gox nga xam ne day yaatu lool. Duñ ko sukkandiku rek ci suñ réew yi, waaye dañuy xool gox bi lim ëmb lépp, donte dana ëmb yenn réew yu bari. Léeg-léeg sax menn réew rek dana yaatu yaatuwaay boo xam ne day mel ni ñaari gox lay doon ca biir, ngir rëy goo xam ni rëy na ko. Waaw, waaye ñi bokkub gox lu mel ni Sénégal ak Gambie, ma daanaka seenub gis mën naa nekk benn, ndax benn gox rek lay doon su boobaa. Waaye gox bu nekk daal ak seenub gis, waaye waxuñ nag réew mu nekk rek ak seenub gis wala dëkk bu nekk ak seenub gis, waaye gox bu bokkub heure bu nekk ñoo war a bokkub gis, sukkandiku ci xadis boobu nga xam ni moom la Kurayb bu nettali. Bu masala boobu jàllee, ñu teg ci wooru ñi nga xam ne dañoo am ngàntul koor. Bokk na ca koo xam jigéen joo xam ne daa gis baax, moom am na ngàntul koor.
Ni ko noonu jigéen joo xam ni daa am gone, kooku it am na ngàntul koor. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko yaxal, mu sax ci sunna. Waaye nag koor ga da koy fay, koor ga su ko bàyyee it da koy fay. Lam dut fay mooy julli yi, ndax Aïcha nee na ñun day lu mel noonu suñu masaa dal dañuy digal ñu fay koor gi te bàyyi julli gi. Julli yi duñ ko fay, waaye koor yi moom dañ koy fay. Kon jigéen su gisee baax dootut woor, su wooree it du baax, su wooree it woor ga du wér ci sariya, da koy fayaat beneen bis. Su demoon woor ba dog di waaj a jot mu gis ko it, bis booba yàqu na, fokk da koy fay. Kon loolu moom mooy li aju ci kooru koo xam ni daa gis baax, wala jigéen joo xam ni daa toll ci am gone, moom wooram du mën a wér, su jàllee la koy mën a fay. Kooru ki nga xam ni daa xëyee janaaba nag, ndax ki xëy ak janaaba nga xam ne ci biir guddi gi kat la amee woon janaaba, waaye nag sanguwut sanguwut ba fajar jot, ndax su fajar jotee te moom sangoogut dana mën a xëy woor, dana mën a jàpp woor? Waaw waaw, su boobaa dana sañ a woor su fekkee daa xëyee janaaba, waaye janaaba ji mi ngi ko dal ci guddi gi, waaye daa yeex a sangu ba bët set. Su sa yeexee sangu bañ noddu fajar, day sam sangu ji rek te woor, du yàq dara ci koor gi, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu mel noonu mas na koo dal te daa teewul daa fas yéene woor, comme ni ko Aïcha radiyallahu anha waxe. Wooru ki nga xam ni daa tollu diggante nag, daa tollub diggante, wala ki nga xam ni day nàmpal, jigéen ju tollub diggante wala jigéen juy nàmpal, ñoom it mën nañoo woor, waaye suñu ragalee lor ci seen bopp wala ñu ragal lor ca seenu gone, gone ga nga xam ni moom la yor ca biiram, wala gone ga nga xam ni moom lay nàmpal, jàpp na ni su wooree dana loru, su boobaa sañ naa dog, su boobaa sharia may na ko mu dog. Yonent bi dañu woon inna Allaha wadaa an al musaafiri as-sawma wa an al xubla wal murdi. Ku tollub diggante wala muy nàmpal sañ naa bañ a woor, waaye nag su wóorut it su koor gi jàllee da koy fay, su koor gi jàllee da koy fay. Am na ñu ni nag su koy fay da cay boole waale di lele, waaye loolu day mel ni amal ko sukkandikukaay ci sunna jafe na. Day mel ni daal li munta ñàkk mooy fay bis ba rek, bis boobee, bis yee nga xam ne da koo dog daal da koy fay rek te bàyyi. Am nañu nag ñu ca suqaha yu ca dolli nii da cay boole lele, bis bu mu woore bu nekk da koy fay ba pare lele, te day mel ni lele moom day taxaw taxawaayu woor, munta war a koy def, waaye ki nga xam ne day fay daa war a fay rek mu daal di jeex. Wooruk mag nag, mag moo xam ni daa egg ci mag foo xam ni koor da koy indil fitna, koor da koy lor, mënatut a woor, wala jigéen moo xam mag góor la wala jigéen la, waaye mag la moo xam daal egg na foo xam ne mënatut a woor, nee na kooku deesu ko woorloo, moom am na sañ-sañu dog, am na sañ-sañu bañ a woor, weer wépp du woor, waaye nag bis bu mu dog bu nekk da koy lele, bis bu mu dog bu nekk da koy lele, mooy day wut ab miskin, day wut ku ñàkk ku aaja woo mu jox ko ndogu. Lam koy jox ndogu nag ñu ngi ko xayma ci mudd. Mudd mooy ci sunu mazhab mudd lay doon, ci yeneen mazhab yi nag ñu ngi koy def nisfu saa. Mudd mooy ab liibar rek, luy toll ci liibar, liibarub ceeb wala liibarub dugub wala liibarub lu mën a doon. Su ko boolee, su ca boolee nag defar ko ba mu noppi mu dog koo jox nag, ci lay gën a baax, waaye su ko joxee noonu it du tee mu baax. Kon kooku fanweeri fan yépp bis bu set daa war a lele, moom mag moomu nga xam ne daa am ngàntul woor ngir mag gi mu nekk mag. Ki wéradi nag ba tey, ñi nga xam ne dañoo am ngàntul koor, bokk na ca ku wéradi. Ku wéradi benn mu nekk wéradi goo xam ni, mu nekk wéradi goo xam ni am na yaakaar ni dana wér, jàpp naa dal dana wér, am na yaakaar ni dana wér, koor gi daa egsi fekk mu daanu tooy wala mu sibburu wala dara dal ko, waaye nag jàpp na ni su jàllee dana wér, su boobaa day bañ a woor. Su koor gi jàllee nag mu fay bis yooyee rek mu daal di jeex. Su koor gi jàllee mu fay ko. Su fekkee wéradi gi daa jël weer wépp it, weer wépp lay fayaat, weer wépp lay fay. Waaye weer wépp nag su koy fay duñ ni ko force da nga koy toftale, waaw, duñ ni daal fokk nga toftale ko, comme que da koy fay Te weer yi mu koy fay yaatu na, weer wu ne mën na caa woor 5 fan, wee 3 fan, wee 4, ba mat, ba mu dajale ko rek ba mat 30. Waaw, su ko defee mu wàcc ko, waaye duñ ni ko nag fokk danga koy toftale. Kon ki wéradi te yaakaar a wér, su wéree day fay. Wa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Waaw, na ko fay ci yeneen bis. Waaye ki wéradi nag te jàpput ni dana wér, nga xam daa am wéradi goo xam ni àndut ak koor, te it foogut ni dana wér mukk. Docteur yi daal xamal nañ ni ko sa wéradi gii da nga koy faatuwaale rek, waaye du wér, amuñ yaakaar ni dana wér, amuñ ca yaakaar. Kooku moom duñ ko wax ni ko su woo koor gi jàllee da ngay fay, waaye moom li muy def mooy lu wut, day wut lu taxaw taxawaayu koor ga, te lay taxaw taxawaayu koor ga mooy mu leel ab miskin, mooy mu leel bis bu set mu leelu miskin. Comme ni ñu ko waxee woon léegi rek, miskin bi ab mudd la koy leel. Mudd mi ngi tolloog liibar, liibar ci ceeb wala liibar ci dugub wala lu ñu demee. Bu njëkk mag ñi ñu ngi ko daa xayma ci ko loxoom diggu doomu, mu sëq ci ñaari loxoom, kebale ko, loolu mooy tollu am mudd. Ñu dolli ca kooru koo xam ni day tukki, ci ñi nga xam ne am nañu ngànt. Kuy tukki nag moom ndax daa war a woor wala sañ naa dog? Kiy tukki day dañuy sart tukki ba nekk loo xam ni turu tukki am na ca, mooy xaw naa sori, war naa egg ci gàtt-gàtt 70 kilomètre ak benn, waaw, wala 80 kilomètre. Kooku sañ naa dog, waaw, ndax mooy tukki bi nga xam ne sañ nga cee wàññi sa julli ci sunu madhab, mooy lu tollook arbaa burut. Kooku sañ naa dog, sañ naa dog, sañ naa woor it, su ko neexee mu dog, su ko neexee mu woor. Waaye lan moo ci gën? Li gën day ci sunu mazhab Malik mooy daa war a woor, day woor. Waaw, li gën mooy mu woor sax, du war, warut ci moom, waaye li gën mooy mu woor su fekkee mën na ko. Te it koor gi du diis ci moom, li gën mooy mu def ko. Waaye su dogee it du wàññi dara. Su dogee nag na xam ni da koy fay su koor gi jàllee. Su dogee, su koor gi jàllee da ko war a fay. Waaye ki nga xam ni nag koor daa diis ci moom, moom mi ngi tukki woor, waaye su wooree day dana diis ci moom lool ba daanaka du ko xaw a àttan. Kooku moom li ko war mooy mu dog. Kooku moom daa war a dog, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn tukki boo xam ne da caa àndoon am ñu woor, mu génn rek seen jenn waay gaa yi yéew ko, wër ko, waaw, ñu koy upp, muy mel ni kuy xëm. Mu ne waaye kii lu ko dal? Ñu ne ko daa woor da, te jamono ji tàng rek, woor jàpp. Mu ne laysa min al birri asiyaamu fi safar. Waaw, ko warutoon a woor, daa waroon a dog, ndax koor su demee bay diis da ngaa war a dog. Kon am na ngànt yoo xam ne su amee nit ki day na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am nay jamono ñu ne woor ci jamono joo xam ne ab xeex daa amoon, jihaad ci lañ nekkoon. Mu ne ku wooroon na dog, ñi woor ñépp nañ dog. Daa di génn moom it dog kooram. Waaw, am ñu ne ko am na ñoo xam ne day doguñ ba léegi seen koor. Mu ne ulaika al usaat, ñooñee day ñoo moy Yàlla, ñooñu day moy nañ Yàlla. Kon su fekkee koor gi daa diis ba nga xam ne da lay andil lor ngay tukki, doone nag faw damay woor rek, déedéet, su boobaa da ngaa war a dog. Waaye su diisut ci yow, rawatina jamono ji nga xam ne tukki yi daa yomb, naare du ànd akub diisaay, su boobaa li gën mooy nga woor ci sunu mazhab. Waaye soo dogee it du wàññi dara. Li am solo rek mooy soo dogee da nga war a fay bis yooyu nga dog. Wooru gone nag, gone moom koor waru ko, waaye nag dees na ko ko digal su amee 7 at. Comme julli rek, yonent bi nee na woon na ngeen digal seeni doom ñu julli su ñu amee 7 at. Su ñu amee 10 at nag, na ngeen gën a yokk ndigal la, ngeen gën a yokk ndigal la, gën caa taxaw. Ni ko noonu saxaaba yi dañ daa digal seeni doom su ñu amee 7 at ñu leen di digal ñuy woor. Kenn ci saxaaba yi nee na dañ leen daa yóbbaale sax ca pénc ma, wutal leen lu ñuy foye. Waaw, suñ demee ba laaj luñ lekk, ñu foowaat, ñu foloo leen, ñu fàttewaat ko ba kere dog di jot rek, ngir tàmmal leen koor gi. Waaye su demee ba muy diis ci moom nag, su boobaa mën nga koo jox mu dog. Waaye dañ leen di tàmmal koor gi ci ñi nga xam ne nag egg nañ fa nag, ñi am 7 at jëm kaw, jëm 10 at.
Masala yi ci ëpp tey ci ñooñu la jëm. Ki nga xam ne am xelam daa sutante, ki nga xam ne am xelam daa sutante, ndax moom dana woor? Déedéet, xam nañ ni kooku teggil nañ ko koor gi, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon rufi al qalamu an salaas. Waaw, am na ñoo xam ni kat teguma leen dara, lislaam tegu leen dara. Bokk na ca ki nga xam ni am xelam daa sutante ba kere xelamay dellu si, lislaam tegu ko dara. Su boobaa du woor, kooku du woor. Su demoon ba mu yàgg xel ma dellu si, su koor gi jàllee xel ma dellu si, du ko fay, koor ga du ko fay, ndax moom waru ko woon ba mu koy fay. Ay fuqaha yi nii su wooroon, su wóorut woon, nga xam ne xel mi dafa nekkut, dem ba tàkkusaan far xel ma dikk, ndax bis boobee dana ko woor? Ñu ne waaw, bis boobee da ko war a woor, ndax am xelam dikk na ci. La des ca bis ba da koy jàpp, la des ca bis ba da koy jàpp. Su dee suñu mazhab it dana ko fay su jàllee, su dee yeneen mazhab yi nag moom du ko fay. Ki nga xam ni daa xëm nag, ki xëm, ndax moom su xamee xel mi day dem, su xel mi demee ndax woor dana ko war? Ndax su boobaa woor dana ko war. Ki nga xam daa xëm, koor wàcc na ko. Su fekkee xamtali daa jël bis bépp, bi fajar di jot daal fekk na ko ci xamtali ba ñuy dog ximmaliku wut, kookee woor wàcc na ko, kookee woor wàcc na ko. Du woor bis boobu it du ko fay, bis boobu du ko fay, ndax àndutoona kum xelam. Day mel ni koo xam ni am xelam daa sutante rek, am xelam daa wàññeeku rek, koo xam ni yaramam daa sutante, am xelam wàññeeku, moo ku xam ñoo yem. Waaye su ximmalikoo te fekk jant bi sowut, bis boobee war na ko, bis boobee da ko war a woor, bis boobee ci bis yi nga xam ni da ko war a woor ci lay bokk, ndax ximmaliku na ko fi te jant bi sowut. Kon loolu moo aju ci ñenn ñi nga xam ni, wala ñi ëpp ci ñi nga xam ni daal dañuy am ngànt ci weeru koor, ñi am ngànt ci weeru koor, ñi nga xam am na ci ñoo xam ni dañuy fay dong su koor gi jàllee. Am ñoo xam ni kat li leen war mooy duñ fay, waaye nag dañuy lele, dañuy lele, dañuy jox ab miskin bis buñ dog bu nekk, dañuy jox miskin luy tolloog ab mudd. Suñu jógee ci masala yooyu, ñu jàll ci masala yi nga xam ni day wax ci yàq koor, yi nga xam ni day yàq koor, yi yàq koor comme ni ñu ko jàng, ni ko Sëriñ Tuubaa jàngale ci téere yu bare bari. Lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor wala ànd ak sa soxna moo ci gën a fés ci yàq koor. Ku lekk wala mu naan wala mu ànd ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, su boobaa kooram yàqu na. Niki noonu koo xam ne it mani yu daa génn ci moom, fekk mi ngi gis, nelawut, nekkut ci gént, mani yu daa génn ci moom, mi ngi gis, te it bànneexa ko génne, wala moom mooy fo di sabablu ba mu génn, su boobaa moom it kooram yàqu na. Mani yu mu génn ànd ak bànneex, fekk ngay xool, nelawoo, su boobaa loola day yàq sa koor. Niki noonu bokk na ci yàq koor, ni ñu ko junje woon léegi, ku gis baax, jigéen ju gis baax it kooram yàqu na, wala jigéen joo xam ni daa am gone, moom it kooram yàqu na, ndax xeetu loolee di génn ci ñoom ci deret day yàq koor. Niki noonu koo xam ni daa tey waccu, koo xam ni moo génne waccum boppam, daa génne waccu, moo waccul boppam, koo xam ni am waccu da koo bett, mënu ca dara, loolu du yàq kooram. Waaye su fekkee moo dugal ab loxoom ca gémmiñ ga ba mu sori, ba Yàlla dogal mu waccu, su boobaa koor ga yàqu na, nga xam ni moo ko sabablu. Génn ci lislaam it bokk na ci yàq koor, wala iyaadu billah. Niki noonu bokk na ci yàq koor te xew ci suñ jamono jii, xeetu pikir yi nga xam ni day dundal nit ki, day taxaw taxawaayu lekk wala muy taxaw taxawaayu naan. Perfection yi nga xam ni moom la ñuy defal ñi wére di léeg-léeg, nga xam ni dañ ciy jaarale seenug lekk, di ci jaarale seenug naan. Loolu kuñ ko defal it ak kooram yàqu na, kuñ ko defal ak kooram yàqu na, ndax day taxaw taxawaayu lekk ak naan. Kon yooyu bokk na ci gën a fés yoo xam ne mënees na koo tudd ci yi nga xam ne day yàq koor: lekk ak naan, ànd ak su soxna, génnu mëni yu, gis baax wala am gone wala tey waccu.
Wàccu moo xam ne yaa ko tey, yaa ko génneel sa bopp, yaa ko sabablu génn ci lislaam. Nit su toogoon ba heure bi mu weddi, su tuubaatee koor ga yàqu na. Niki noonu it perfection yi nga xam ne daa ànd ak lekk wala ak naan, nga xam day taxaw taxawaayu lekk wala naan, yooyu it day yàq koor. Masala mi ñu ciy teg mooy koo xam ni daa lekk wala mu naan te teyu ko, li ñuy tudde ci wolof juubu, koo xam ni daa juubu. Waaye ndax ku juubu lan lay def? Ndax day dog koor ga? Moom kat daa wooroon, fàtte ni ndekete wooroon na, far lekk. La des ca bis ba nu mu koy def? Ñu ne la des ca bis ba day da koy jàpp. La des ca bis ba da koy jàpp, dootul lekk, dootul naan, day wooraat rek, ndax da koo fàtte woon. La des ca bis ba moom da koy jàpp, loolu ñëpp dëppoo nañ ci. Waaye ndax dana fay bis boobee wala du ko fay? Ci mazhab bi day da koy fay. Ci mazhabu Malik day jàpp li des ca bis ba ba noppi, su koor gi jàllee day fay bis boobu mu juubu woon. Waaye nag li gën a wér ci sunna, ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy yonent bi na ne woon képp ku lekk te teyu ko te fekk daa woor, na mottuli koor ga. Loolu rek doy na, te xam ni Yàlla moo ko leel, Yàlla moo ko màndal. Loolu xadis la boo xam ni Buxaari solo na ko. Mu xadis boobu nag daa desee leer ci ñenn ñi, daa desee leer ci ñenn ñi, ndax mottali gi rek la wax, te it waxuñ ba xam kooru ngàtt nga la wala kooru farata la, leeralu ko. Waaye amaat beneen xadis bu ni man aftara fi shahri ramadan, ku dog ci weeru koor naasiyan te fàtte ko, fala qadaa alayhi wala kafaara, fay waru ko, kafaara waru ko, fay waru ko, kafaara waru ko. Xadis boo Ibn Hibbaan moo ko solo, te nee nañ càllale gi wér na. Kon loolu suñ ci sukkandikoo dañuy xam ni kon sharia kat def na ci woyofal nit ki kat. Rufi al qalamu an salas, an naimi xatta yastayqiz, wa an al majnun xatta yafiq, kon wa an naasi xatta yastadkir. Ki nga xam ni daa fàtte de su ko teg dara. Nit ki nga xam ni xelam nekku fi, ci baaxuk sariya sax ni mu baaxoo woon a doxee, ki nga xam ni xelam dafay génn, taklif togg jëf wàcc na ko. Waaw, lu tax togg jëf wàcc ko ba pare nag ñu ni dañ koy fayloo waat bis bi? Loolu day mel ni dëppoo wut ak doxin wi nga xam ni moom la sharia doon di baaxoo doxe, donte mooy li siiw nag ci sunu mazhab. Waaye nag wuute nag doxinu sharia ci teggil nit ki nga xam ni daa fàtte ba xelam dellusiwaat. Su xelam dellu siwaatee nag ñu toggaat ko jëf, ni ko li des ci bis bi nag na nga jàpp, bul dogaat. Koo xam ni nag daa ñu jëm ci ñu jàll ci masala mi ñuy tuddee masalam kafaara. Koo xam ni daa ànd ak soxnaam ci bëccëgug weeru koor tatay ko, loolu moom xotti war may weeru koor munu koo weesu, lu rëy ngi noonu. Wala mu lekk wala mu naan te tey ko ci bëccëgug weeru koor, nga xam ni moo ko tey lekk naan, kooku lu ko sharia digal? Kooku day daa war a kafaara. Ci sunu mazhab day kafaara, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa masa am ku ñëw ci moom, genn góor, ni ko man day alku na. Mu ne ko mbaa jàmm la? Xasoog sama soxna ci bëccëgug weeru koor. Mu ne ko ah, li nga def rëy na. Daan ni ko toog. Mu ne ko da ngay goreel ab jaam, ab jaam ngay goreel, jaam bu may goreel. Mu ne ko da ngay woor ñaari weer yu tegal, shahrayni mutataabi'ayni, ñaari weer yoo xam ne day toftaloo. Weer yu tof wooroon 10 fan, soo wooroon 10 fan dog benn fan, da ngay benn, ndax ñaari weer yu tegaloo lañ la wax. Mu ni ko loolu day mag mu tol ni man mënu ko, mag mu tol ni man mënta woor ñaari weer yu tegaloo. Mu ne ko kon da ngay leel 60 miskin, miskin mu nekk nga jox ko ab mudd, ab mudd. Man maa tudd mudd, waaye yonent bi dane woon leel ab miskin rek. Moo tax sax fuqaha yi wuute ci ndax mudd lay doon mooy liibar, wala saa lay doon, nisfu saa lay doon te mooy kilo, ndax kilo lay doon wala liibar. Waaye dane ko da nga leel 60 miskin. Waaw, kon loolu mooy kafaara, ñett yooyu la. Goreel ab jaam, soo ko mënut nga woor ñaari weer yu tegaloo, soo ko mënul nga leel 60 miskin.
Ki dog ci weeru koor te tey ko, loolu mooy ko moo ko war, ànd ak bàkkaar nag, bàkkaar boo xam ne da ko war a tuub, jéglu ko Yàlla, ndax loolu yépp Yàlla yépp lislaam mënu ko weesu. Mu kallaf jëmm bëccëguk weeru koor wóorut, loolu yépp lislaam mënu ko weesu, loolu bàkkaar mënu koo gën a rëy. Da koy tuub ba pare kafaara ko, noonu la koy kafaara. Kooku ngir mottali xadis bi, ba ko yonent bi waxee loolu, dañu ko man dey Madina gii ñu nekk, ku ma gën a ñàkk yeewoo fi, ku ma gën a ñàkk yeewoo fi ba may leel 60 miskin, man fu may jële lu may jox 60 miskin? Yonent bi ne ko waa kon toogal. Nee na mu toog, ñu andi fa ay addiya, mu jox ko ko ne ko lii kon jël ko wut 60 miskin nga sarax leen ko. Mu ne ko ndax dama koy sarax ku ma gën a ñàkk? Su fekkee ku ma gën a ñàkk laa koy jox moom du ma ko gis. Su fekkee nag ku mel ni man moom, kon mu ku mel ni man lay seet, ku mel ni man du ma ko gis ci Madina, ndax ñu Madina maa fi gën a ñàkk. Mu ne ko kon jël ko yóbbu ko sa kër nga jëfandikoo ko, xam naa mbusoo bi la. Kon loolu mooy li nga xam ni moo war ki dog ci weeru koor te tey ko. Ki dog ci weeru koor te tey ko daa war a kafaara ci noonu nga xam ni noonu lañ ko waxee. Yenn mazhab yi nag dañ naan dañuy yemale loolu rek ci ki nga xam ni daa jaxasoog soxnaam. Waaye ci sunu mazhab ku jaxasoog soxnaam xëtt na wor may weeru koor, daa war a kafaara. Waaye ki naan te tey ko it daa war a kafaara, ndax moom it xëtt na war may weeru koor, wala mu lekk te tey ko, ñun ñëpp dañuy kafaara ci sunu mazhab Maalik. Te loolu mooy li nga xam ni moo gën a wér, moo gën a léemtu. Waaye nag dana baax ñu leeral ni ñaari weer yooyu nga xam ni dañ da ko war a woor toftale ko, su fekkoon ak kori dafa dox, kori bisub ayit, bisub ayit kenn du ko woor. Su ko wooree it du tax ñu ni toftale ga yàqu na, yàquwut, ndax bis boobu dañuy bañ ko ko woor. Bisub kori moom dañ koy boor bañ ko ko woor. Wala mu doon woor ñaari weer ya, woor weer teg ca 10 fan, far Yàlla dogal mu daanu wéradi. Su wéree duñ ñu ko da ngay tàmbaliwaat, déedéet, fam yemoon rek fa lay daal di continuer jàll, ndax daa amoon ngànt nag. Waaw, kooku moom toftale gi yooyoo koy mën a dagg, toftale gi yooyoo koy dagg, lu mel ni ayit ak lu mel ni koo xam ni daa wéradi, wala muy jigéen joo xam daa gis baax. Su gisee baax it toftale ga du dagg. Su baax ba dañee ba mu set ba sangu, day umaat rek sof fam yemoon. Kon loolu mooy li nga xam ni moo aju ci kuy nga xam ni moo war a kafaara, moo xam ni daa dog te tey ko. Ñu mujjee yenn ci yi nga xam ni moom nit ñi léeg-léeg ñu jaawale ko, di ko bari luñ koy laaj ndax dana yàq koor wala du yàq koor. Ñu coy tudd lu mel ni pikiru. Pikir du yàq koor, du yàq koor li feek defuñ ca luy taxaw taxawaayu lekk wala naan. Su dee pikir boo xam ne day faj dong, daa wéradi, ñu pikiru pikir boo xam ne day faj wéradi gi dong, su boobaa koor ga du yàqu. Mën naa pikiru ba pare woor, dara nekku ci. Tus nga lu it danañ koy faral di tudd, moom it du yàqu koor. Koo xam ne da koo def it koor ga du yàqu. Koo xam ni daa buri bori, nga xam ni bakkanam dara da caa génne, loolu it du yàqu koor. Waaw, wala feneen ci yaramam fu ci mën a nàcc it, nàcc googu du yàq koor. Am na lu ñuy tuddee wët yu. Wët yu moom ndox la moo xam ni day faral di génn ci nit ki ginnaaw bu mu tuuree ndox ba noppi. Wët yu moom du yàq koor moom it. Amma mës yu, li ñuy tudde mës yu, nga xam ne bànneexu koy génne, moom ci sunu mazhab moom day yàq koor. Ndax jëfandikoo soccu wala pâte dentifrice, li ñuy tuddee pâte dentifrice, nga xam ne moom la ñuy faral di soccoo, ndax dana yàq koor? Déedéet, moom it bokkut ci yi nga xam ne day yàq koor. Waaye nit ki daa war a xër nag ba dara du ca jàll ci biiram, daa war a xër ba lépp na ko yàbbi. Waaye su fekkee dara jàllu ca, su boobaa koor ga du yàqu. Loolu mënut a yàqu koor su ca dara jàllu ca biiram. Waaye su ca dara jàllee nag moom, su boobaa lañ koy tare. Yonent bi daana wax naa baligh fil istinshaq illa an takuna saiman. Soo wóorut na nga sarax ndiku, mën ngaa sarax ndiku, mën ngaa galax ndiku, waaye nag bu ca xóotal, ndax soo ca xóotalee dara mën naa jàll. Niki noonu ki nga xam day soccu beneen soccu gu mën a doon, na fexe ba bum Jàll ca biiram, na fexe daal na yàbbi lépp. Su ko yàbbee rek du yàq koor gi. Am na lu ñuy tudde bu xaaxu rabbu, ñi nga xam ne dañoo am wéradik nokki, ñi nga xam ne dañoo am wéradi ci wàllu noyyi, ñoom dañ koy faral di jëfandikoo. Ñi nga xam ni wéradik asma da leen a dal, nga xam ni ci seen biiru gémmiñ lañ koy dugal di ko ñaare ngelaw lay doon. Loolu du yàq koor moom it, ndax ngelaw rek la, amul jur mu amul jëmm yuy egg ci biir, donte dana egg ci biir du tax mu yàq koor ga. Koo xam dañ laa war a defal analyse, dañuy jël sa deret tuuti analyser ko ci hôpital ba ngir xool wéradi ya ca nekk wala yu ni demee, loolu it du yàq koor. Su ko nit ki defee it taxut koor ga yàqu. Tuufaay it du yàq koor. Tuufu ci bëccëgu weeru koor it du yàq koor. Na ñoo xam dañ ciy am sikk sàkka, ndax bët dañuy wax naa dafa xaw a jokkalikoo ak gémmiñ, dañoo bokk ay yoon nga xam ne léeg-léeg dara mën na cee jaar jàll ci biir, waaye loolee néew na néew goo xamante ni wala ñàkk na solo ñàkk solo goo xam ni du yàq koor. Kon tuufu daal li gën a wér mooy du yàq koor. Li ñuy wax nàmptalu, nàmptalu it ci sunu mazhab Malik du yàq koor. Nàmptalu mooy nga génne dee ci sa yaram, deret ji dee ñu fexe ba génne ko, loolu dañ ko faral di baaxoo def. Dafa am xadis bu ci ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni aftara al xaajimu wal mahjuum, ki nàmptalu daal kooram yàqu na ak ki nàmptal ñëpp. Ay xadis boobu am na beneen boo xam ne mooy taxaw taxawaayam, moo ko folli, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa huwa saa'im. Moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa nàmptalu bëccëgu weeru koor te dagut kooram. Kon loolu day tegtale ne kon nàmptalu kat du yàq koor, donte yeneen mazhab yi dañuy wax naa nàmptalu day yàq koor, waaye nag su fekkee soo ko defee dana néewal sa doole, sib nañ nga def ko, ndax day gën a deret ci saw yaram, te deret ji su baree lu mu génn mën na laa néewal, mën naa néewal sa kàttan. Su dee juñ bijj loolu danañ ko sib, waaye nag nàmptalu dong daal du yàq koor. Te it sax ñaare day sawaral nit ki, ndax deret ju dee ji lay génne, te su génnee nit ki dana gën a ànd ak sawar te dana gën a am wér. Kon dañ ciy xiyaas li ñu baaxoo def ci jamono ji, te mooy maye deret. Ndax kon maye deret ci bëccëgu weeru koor dana yàq koor gi? Déedéet, maye deret du yàq koor. Day mel ni génnuk deret ji ci yaram wi daal ci mazhab Malik moom du yàq koor. Maye deret du yàq koor, ndax day taxaw taxawaayu xijaama, li ñuy tudde nàmptalu, ndax nàmptalu it génn sa deret la rek, waaye nag ci sartub mu bañ laa néewal doole bay bijji ngay dog koor ga. Su la néewalu doole rek da nga sañ a maye deret ci bëccëgu weeru koor. Laj koloñ wala gët, ndax moom dana yàq koor? Su dee gëtt goo xam ni lu ñuy diwoo rek la, nga xam ni am ndox lay doon, loolu moom du yàq koor, dara nekku ci. Gëtt gi nga xam ni moom la ñuy sib ci mazhab bi mooy gëtt goo xam ni daa ànd ak saxar, mooy cuuraay. Te cuuraay la ñuy bañ sax mooy cuuraay loo xam ne da nga caa dëpp sa kanam muuru ngir suuru, ndax dañ naan saxar jëmm la joo xam ne su eggee ci sa biir day mel ni yàq na koor gi, day mel ni am na lu jàll ci sa jaare ci sa gémmiñ ba ci sa biir, te lépp loo xam ne loolu def am na ca dañ koy tere, day yàq koor. Kon suuru sëgg ci ànd saxaar di génn, loolu moom dañ koy bañ, ndax mën naa waral koor gi yàqu, ndax da nga koy sarxandikoo, da nga koy dugal ci sa biir. Waaye su dee gëtt goo xam day xeeñ rek, dara nekku ci, nga xam ni du jaar ci sa biir, doo ko lekk, doo ko naan, doo ko def dara, ci sa yére dong la nekk wala ci saw yaram, loolu wàññiwul dara. Wala loo xam da nga koo diwoo rek ci saw yaram, moom it wàññiwul dara, du yàq koor. Pënd bu bari it nekkut loo xam ne day yàq koor. Moom pënd jaar foo xam ne pënd bi daa bari te mën nga koo sarax ni ko, mën naa dugg ci sa biir, ci say bakkan wala ci sa gémmiñ, loolu it lislaam da koy jéggale, du yàq sa koor. Wala nga romb ci barab saxaar sa bari ba dugg la, loolu it du yàq koor, ndax nekkul loo sabablu, te it la cay jàll nekkul lu am solo loo xam ne day yàq koor. Li ñuy mujjee, li ñuy tuddee xasilul kila, te mooy léeg-léeg nit ki day wéradi wéradi goo xam ne deret ji nekk ci yaramam lépp dañ koy dindi, remplacer ko jeneen, wuutal ci jeneen deret. Ndax loolu su ko defee ci bëccëgu weeru koor, koor ga yàqu na?
Loolu day mel ni suñu seetloo, suñu dindee deret ji nekk ci yaramam ba noppi ba koy dolli deret ju bees, deret ju bees joojee dana am luñ ca boole, danay am ay produit yuñ ca boole, dana am ay mbir yuñ ca boole yoo xam ne da koy gën a dolli kàttan. Ngir lënt-lënt googu tax na fuqaa yi di ko bañ, ni ko loolu moom day bokk ci yàq koor, ndax duñ ko dolliwaat deret dong, waaye deret ja danañ ci jaxase yeneen. Yooyu ñi ci jaxase nag day taxaw taxawaayu lekk ak taxaw taxawaayu naan, day dollu nit ki kàttan. Su boobaa du su ko sañ. Kon loolu bañ koo def ci weeru koor, ci bëccëgu weeru koor moo gën. Yooyu yenn la ci ay masala yoo xam ni bëggoon nañ koo nafaraat waxtoo jot. Ki nga xam ni nag daa gis, ki nga xam ni daa gis weer wi, nga xam ni moom moo ko gis jëhran weer wi, ndax moom dana woor wala du woor? Da koo gis ñëw wax ko kilifa gi, waaye doyloo wuñ ko ba wóoruñ. Ndax moom mi ko gis moom daa war a woor wala wërta woor? Moom mi ko gis, fuqahaa yi dañ naan daa war a woor, waaye nag wërta woor woo kenn ci woor, wërta wax kenn ni ko kaay leen woor, man gis naa weer wi, déedéet. Moom su ko gisee kilifa gi la koy wax, ndax lislaam daa nosu, daa am baat, daa am kilifa. Kilifa gi su nee nañ woor, bis boobee lañ war a jàpp woor. Yow soo ko gisee it wax ko ko doyloowu ko, yow mën ngaa woor ci sa jëmm, waaye doo ca woo kenn, doo ca woo kenn. Su dee dog nag moom su boobaa it, dog moom li ñu gënal mooy nga bañ a dog sax, ànd ak moom. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni as-sawmu yawma yuftiru nnaas, as-sawmu yawma yasuumu nnaas, wal fitru yawma yuftiru nnaas. Koor daal mooy bis ba nit ña kum, wori it mooy bis ba nit ña wori. Ko defee yow nga tënku ca loolu, ndax loolu mooy gën a nos mbooloo mi, mooy gën a néewalit féewaloo yi nga xam ni loolu mën na koo junj. Bokk na ci masalay koor yi, ki nga xam ne te muy faral, ñu koy faral di laaj, daa jóge Sénégal tukki dem ci barab génn réew mi. Suy jóge fii, bi mu fiy jógee, bis bi nga xam ne ci la um mën naa wuuteeg bis ba ñooñee um. Ndax su demee foofee day ànd ak ñoom wori, wala day bàyyi xel réew mi mu jóge, suñu woree mu doog a wori? Ñu ne kenn ku nekk daal fa mu nekk àtteb foofa lay yor. Su jóge woon fii dem ci dëkk, beneen dëkk, ñoom ñu wori, te fi mu jóge moom ba mu laajee ñu ne ko ñooñu day woreeguñ, seen wori jotagut, moom dëkk boobee lay àndal. Waaye nag day xayma, su fekkee li mu woor daa matut 30 fan, daa matut 30 fan, ndax loolu mën na cee am, mën naa dem ci dëkk fekk ñooñu dañoo jiitoo woon 2 fan. Su boobaa moom benn bis boobee da koy fay, benn bis boobee da koy fay, ndax woo koor du doon 28. Waaw. Waaye su fekkee ba mu demee ñu wori, ba mu seetloo moom gis na ni woor na lu mat 29 fan, kon du fay dara, du fay dara, loolu bénéfice am lay doon. Ñim àndaloo noonu woor, ñooñu woreeguñ te moom wori na, loolu sañ na ko. Su defoon safaan bi it sañ na ko. Doo jóge feneen ñëw fii, ñun ñu wori ci bis, nga téléphoné foofa ni leen yéen woor ngeen, wori ngeen a, ñu ni déedéet, nga ni kon naa leen xaar, déedéet. Fi nga nekkal bis bañ wori ca ngay wori. Su ci fay bis de waree nag nga fay bis, ndax soo si li nga woor su matut 29 rek da nga war a fay bis. Waaye kenn ku nekk barab ba mu nekk ñoom lay àndal woor, ñoom lay àndal wori. Niki noonu it su doon tukki, Yàlla dogal mu bàyyi ko fii dem ci dëkk, fa mu dëkk dem sori, far Yàlla dogal mu dëgmal foo xam ni jant ba dafa teel a so. Moom ñoom, moom ñun ñoo umandoo, ñoo jàppoondoo heure sàngam. Waaye Yàlla dogal mu tukki fi dem ci barab boo xam ne ñoo ñu jiitu ci waxtu, mu teel faa egg lool, rawatina jamono jii nga xam ne tukki daa yomb, mën ngaa jóge fii dem foo xam ne yow soo téléphoné ñi nga umaloon wala ñi nga bokkaloon bis bi, ñoom wore dogaguñ, te yow fe nga dem dog jot na fa. Ndax da ngay xaar bàyyi xel fi nga jóge ba dog jot fi nga doog a dog, wala ña nga fekki te dog jot fa ñoom, ñoom ngay àndal ñoom dog, ña nga fekki dog jot ca ñoom, Da ngay ànd ak ñoom dog. Waaw, donte fa nga jógee, nga xam ni fa nga woore, fa nga tàmbalee woor bis bi, ñoom dogaguñ, su du tee yow nga sañ a dog. Da ngay ànd ak barab ba nga nekk, ndax foofee dog moom mi ngi aju ci xurubu shams, jant bi so, te fi nga nekk jant bi so na fi, kon da nga war a dog, sañ ngaa dog. Niki noonu it su safaan bi amoon, nga jóge ci barab ñëw fii, far ñooñu ñooñu jiitu ci waxtu ba nga leen laajee, ndekete ñoom dog nañ bu yàgg, te yaa ngi ñoom a tàmbale woon bis bi. Bi nga egsee fii, ñun ñu dese ay waxtu yoo xam ne dogaguñ. Su boobaa yi day métti rek, waaye da nga ñuy xaar ba dog jot nga doog a ànd ak ñun dog, ndax jant bi sowagut, te soog jant bi mooy tax nga saña dog. Kon yooyu yenn masala yoo xam ni bëggoon nañ ko ànd nafar ko ci bis bu njëkk ci weeru koor. Des na sax yeneen, incha allahu su ko Yàlla dogalee, suba ñu mottali yeneen masala yi nga xam ne des na ci te aju ci koor. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Ñu ko nañ teewlu dégg leeral yu am solo yi nga xam ne indi na ko mu aju ci koor ak ay attem. Leeral na koor mooy lan, ndax lu mën a xew war nañoo xam koor lan lañ ci jublu. Leeral na it ngëneel li nga xam ne koor am na ko, mu juñu ci yu baree bari. Leeral na it ay masala yu bari yoo xam ne aju na ci koor, lu mel ni wàllu yéene, lu mel ni it ñi nga xam ne ñoom ñoo am ngant ba sharia may leen ñu mën a dog. Ci biir loolu tamit ñëwaat na leeralaat ay masail yu baree baree bari yoo xam ne ñun ñoo ko bëgg déggandoo, du jar ñu ci jaaraat. Waaye waxtu wi dafa des lu toll ci 10 minute rek, te am na yenn laaj yu fi ñëw yoo xam ne dafa jëm ci liñ doon waxtaane. Bu ko defee ñu jim koo jukki kem lu tollook waxtu wi li ci des. Laaj bi ci jiitu, ki dafa wax ne moom ci biir waxtaan wi dañoo wax ne ki ñu war a sukkandiku ci moom jàpp ak gisam ba mën a dog mbaa ñu jàpp ak gisam ba mën a woor day nekk kumaandu. Mu bëgg a xam nag kumaandu kooku mooy kan, maanaam yan melo wala yan takk-takk daal la ñu xamee ne kii kumaandu la.
Bismillahi rahmaani rahim. Takk yi nga xam ne moom la ñuy takkee ku maandu mooy koo xam ni lislaam danaan liy cosaan ci nit ki mooy daa maandu. Liy cosaan ci doomu aadama bi mooy ku maandu la. Dañ koy laaj ba xam ab jullit la. Su dee jullit rek maandu na. Liy cosaan ci jullit mooy jullit bu nekk daa maandu. Su ko defee la ñuy laaj kay mooy ndax def na lu dindi maandu tega, def na lu dindi maandu tega. Loolee la ñuy laaj. Su ko defee ñu ne kon maanduwut, waaye duñ laaj ba xam yan jikko moo daje ci moom, déedéet. Liy cosaan ci moom mooy maandu na, ndax yonent bi bi ñooñu ñëwee dañu leen ndax ab jullit nga, ndax da nga wax laa ilaha illallah muhammadur rasulullah? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kon nañ woor, wala mu ne nañ wori. Kon laaju ko leneen. Waaye ab jullit lii cosaan ci mooy ku maandu la. Waaye nag su fekkee kat moom mi ko wax xamoon nañ ko ci jël yëfi jàmbur, xamoon nañ ko ci wax naka sudut noona, xamoon nañ ko ci ni moom kat daa bari lu muy jëw nit ñi, moom kat day jaxase ay nit, wala moom kat gis nañ ni du julli, fonkut julli, ñaare du julli ci jàkka ja wala du julli ci kii. Fuqaha yi nag bari na yuñ ciy tudd yoo xam ni xaj na léeg-léeg seenu xir lay doon, waaye daal képp koo xam ne ab jullit la rek te defut lenn luy wuuteeg jullit googu mu saxal, kooku ku màndu la. Waaye nag nit du ñëw daal ni gis naa weer wi, ñu koy luññutu na moom, nañ seet ba xam dana def nangam, nañ seet ba xam ay jikkoom, nañ ko laaji diw. Déedéet, kenn du ko luññutu. Ab jullit kenn du luññutu ay jikkoom. Waaw, moom daal lañ xam ci moom la ñuy jàpp. Su fekkee xamuñ ci moom benn safaan, musuñ ko cee dégg, ñu jàpp ni kooku maandu la. Kon l'islam daal mooy ku maandu. Képp ku jullit rek ab ku maandu la.
Jërëjëf, kon loolu mel na ni leer na.
Loolu mooy li Ibnu Asim wax ci Tuxfa ne: wal adlu man yajtanibul kabaira wa yattaqi fil ghalibi saxaira, ne ku maanu daal mooy koo xam ne day wattandiku bakkaar yu mag yi, te it bakkaar yu ndaw yi da koy moytandiku lu man, ndax day jafe nit ki bañ a tàbbi ci bakkaar yu ndaw. Laaju bi ci tege, kii day wax ni moom dañoo wax ci ngirum Malik ne benn yéene dina doy, maanaam ki yéene woon démb, genn yéene googu mën naa wéy di baax ba fekk koor gi di jeex, bu fekkee ngant amut. Mu ne kon ndax kon genn naafila rek kon mën naa doy, maanaam ki naafila woon démb rek, ndax genn naafila googu rek mën naa doy, du jaral muy naafila fekk koor gi di jeex wala déet?
Ñu bari dañuy lëkkale naafila ak yéene. Da ngay gis ñu bari ci nit ñi dañuy jàpp ni suñ naafila wut mooy koor gi baaxut. Te naafila wala dañuy fasi koor gi, fas gi mooy nga ñëw naafila bu njëkk nga bokk ci. Déedéet, naafila moom sunna la ci sunnay koor yi. Koor dañuy bëgg nit ki di ñëw ci jàkka ji di déglu alquranul karim, déglu fa kaamil bi lépp, ilimaan ji tari alquran lépp, wala mu dégtal ko nit ñi. Moom daal na fexe ba dégtal nit ñi alquran ji lépp. Loolu rek mooy sunna si mu ñëw ko te waaye ajuwut ci yéene ak ñàkk yéene. Mën ngaa naafila si ba pare doo woor, doo am yéeney woor. Waaw, mën ngaa bañ a naafila it ba pare am yéeney woor. Kon naafila ak yéene lëkkaloo wuñ. Ñu bari fii nag dañuy jàpp ni ñoom ñaar ñoo lëkkaloo. Yéene daal mooy nga naafila, soo naafila yéene nga, soo naafila wut nag yéene woo. Déedéet, yéene moom mooy nga am pas-pas ci sa xol ni fas yéene na maa woor suba. Jarut sax nga koy wax ci saw làmmiñ, waaye lu xol di def la, mooy am nga pas-pas ni daal suba danaa woor. Loolu rek mooy yéene, waaye du leneen. Kon nag ki naafila ki ko naafila wut lépp daa war a yéene, waaye naafila du mooy yéene.
Jërëjëf. Kii moom dafay laaj ne koo xam ne daa fanaanoo janaaba, sàggan ba sanguwul lu toll ci 3 fan, maanaam dafa amee janaaba barkaati démb, toog ba tey ji mu door a sangu, waaye teewul ne na fan yi mu ngi ko doon woor. Mu ne kon ndax kooram googi dina wér wala déet?
Xam naa ni sax day julli gi la waroon a gën a laaj. Julli moom ginnaaw shahada yi moo ci ëpp solo ci ponk lislaam yi. Julli gi moom la war a gaaw a dabaatal. Waaye koor moom, koor gi moom du yàqu li fekk àndaatut ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor wi rek, du yàq dara ci kooram. Koor gi day wér 3 fan yooyu yépp nga xam ne woor na ko, woor la koo xam ne wér na. Waaye julli ya nag moo mat a bàyyi xel.
Jërëjëf. Kii moom day wax ne ki nga xam ne dafa am ngant ba munta woor, mu war a leele benn mudd, maanaam benn liibar ba du set, ndax kon fan yi nga xam ne mooy koor gi mën naa jël fanweeri bis yi rek mu dajale fanweeri liibar rek joxe ndoo ko benn yoon, bu ko defee mu noppalu, wala day def ba du set mu joxe benn ba fekk bis yi di jeex?
Waaw, lu mel noonu boroom xam-xam yi wax nañ ci ndax mënees na koo dajale joxe noo ko benn yoon, ndax itam mënees na koo jox kenn nit, nga tànn benn miskin rek leel ko lépp, am déet. Yooyu yëpp mën naa nekk. Su la neexee nga teel koo dajale boole lépp defandoo ko benn yoon ci njëlbéenu koor gi. Soo xamee ne yow am nga ngàntul woor, waaye nag ci sartub muy ngànt loo xam ne jàpp nga ni du fi teggeeku, yaa am koo xam ne du fi teggeeku ci diggante bi. Su fekkee da ngaa wéradi te jàpp ni ngànt li dana teggeeku, su boobaa moom da ngay xaar ba xam dana teggi. Su teggi ko waroo lele, da nga war a fay. Waaye su dee ku màggat moo xam ne leer na ni ko moom itaam dong lay def, itaam boobu su ko jiitalee du wàññi dara. Duñ ci sart ni da ngay xaar ba koor gi jeex wala da ngay xaar ba bis bi jàll nga doog koo joxe. Mën nga koo jiital, mën nga koo mujjee, waaye li gën nag mooy mu jiital ko, nga xam ni waxtu woo ko fuqaraa yi aajowoo ñu mën cee jot. Te it loolu mooy ak farlu, ndax balaa la ab dogal a jiitu te fekk génne woo ko. Kon loolu it mën naa nekk, sañ na koo génne ci njàlbeenu koor bi.
Jërëjëf, kon loolu leer nag. Kii moom day wax ne maa ngi rafetlu waxtaan wi bu baax. Li muy laaj mooy koo xam ne dafa woor mas yu génn ci moom, ndax koor gi dana yàqu wala déet? Dafa génn ci bis ci bëccëg bi daal,
Bëccëgu weeru koor ci mazhab Malik moom su ci mas yu génnee day yàq koor, mas yu day yàq koor. Moo tax lépp loo xam ni day sabab ak génnam ñu koy tare, moo xam jige sa soxna la wala xool wala lépp loo xam ne rek day sabab ak génnam dal, ndax génnuk mas yu ci sunu mazhab day yàq koor. Wante yeneen mazhab yi nag ñoom duñ ko boole ci yi nga xam ne day yàq koor, waaye ci mazhab Malik daal xam ne mooy sunu ngir, génnuk mas yu moom day yàq koor.
Jërëjëf sëriñ bi, kon mel na ni tontu yi leer na. Xanaa dañuy delluwaat rek di sant sunu boroom, di ñaan Yàlla mu defal la tawfiq, ñaan Yàlla tamit li mu fi ruusal ci ay njariñ ñu mën koo jariñoo, yóbbaloo ko ba sunu koor mën a yéwén, ñu def ko ci anam gi gën a rafet, ci anam gi gën a mucc. Di fàttaliwaat rek ne waxtaan wi jeexut, tey mooy tàmbali bi rek. Dañ ko defoon ñaari xaaj. Benn xaaj bi moo jàll, mu jëm ci attey koor ak li ci aju. Bu subaa incha allahu ci waxtu wi ginnaaw tàkkusaan it ci la ñu fas yéene àggalewaat li desoon ci thème bi ñu doon waxtaane, ànd koog Sëriñ Maamun mi bu soobee Yàlla mu àggal li ci des. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen joxaat dox daje incha allahu bu suba ci waxtu wi rek ginnaaw tàkkusaan, ñu daal di àggale des bi ànd koog sëriñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jazakumullah.